Léegi ñuy dox ni ba yàgg saa gel bi si mbedd bi, gel bi xëcc ma, poñe ma, teg ma si kaw dënn bi.
Waaw.
Ni ma non, sooy tàggatoo, xam nga tàggatoo bi dafa war saf, dafa war neex, avec plaisir, da nga war ñëw ñu dund plaisir bi fii si mbedd mi, xam nga. Gel bi ñëw ma man ka non, da ngay bàyyi ba beneen yoon ba nga ñëw si néeg ba. Mais en fait may bés affaire bi, cas bi du loolu de.
Luy kaa bi?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Si kaawu mag laa indi pour ñu bokk ko. En fait, allo.
Waaw.
En fait dama amoon benn gel.
Ay, la diva moo gaaw. Waaw.
Gel bi ñoo bokk école. Léegi nag gel bi, mais man maa ko rawee woon ñaari classe si.
Waaw.
Léegi gel bi maa ko rawee woon ñaari classe. Léegi gel bi benn xaritam ñëw wax ma ni ma gel bi dama dara bëgg quoi, xam nga.
Waaw.
Léegi gel bi, léegi xarit bi ñëw wax ma ko, man ka ah loolu da ngay ñëw indi xale bi jigéen bi suñu kër, mu ñëw waxal ma ko boppam. Léegi gel bi ñëw ba sama kër, suñu néeg, ñëw toog, ma toog, xarit bi toog. Léegi gel bi ñëw wax ma ay bëgg-bëggam ak lépp. Xam nga. Léegi ba ma waxee ay bëgg-bëggam ni ma yow danga maa neex, xam nga. Léegi nag mu wax ba pare, ma déglu ko.
Merci Minata.
Léegi ma déglu ko ba pare, mu wax lu muy wax, man ko ah avec plaisir, parce que boobu man tamit maa ngi amoon benn xale bu jigéen bu ma doon génnal, mais manuma ko bañal en fait. Te jigéen bu la bëggee, jigéen bu bëgg moo gën en fait góor bu bëgg en fait, voilà. Léegi gel bi nag ñu dund benn at, xam nga.
Waaw.
Léegi mu ñëw un jour seet si ma. Xam nga man maay mooy góor ñi nga xamante ni bëgguñu ay yenn affaires yi quoi, xam nga.
Yenn affaire ya.
Non, déglu ma, après mën naa ñëw, daa fa ñëw.
Ah, yenn affaire ya. Ah déedéet, foofu mënuñu faa romb. Yenn affaire yan nga bëggul?
Mooy affaire de plaisir yooyu. Affaire de plaisir, xam nga.
Affaire u neex-neex.
Waaw, neex neex si.
Waaw.
Léegi gel bi nag, gel bi ñëw un jour seet si ma sama biir néeg, xam nga.
Xam nga.
Léegi mu ñëw jóge si ma. Wax dëgg, c'est la première fois en fait, c'est la première fois. Léegi gel bi ñëw teg ma loxo, commencé ma raay ak yooyu.
Waaw.
Léegi nag ma mel ni ku tiit, mel ni ku ragal. Mun na yow looy ragal, xanaa doo góor, xam nga.
Waaw.
Léegi man ka léegi defal nànk. Léegi gel bi nag may bés, gel bi ni ma non non, moom mbëggeel yooyu moom xam bëggu ko, moom mbëggeel daal affaire nay am ay plaisir, ay raayante, fóonante, xam nga.
Waaw.
Man ka en fait man dan maa yar, man yooyu nekkuma ci.
Waaw.
Léegi mun ma ah wax dëgg Yàlla moom mbëggeel moom ak plaisir a ànd. Léegi man ko waa ok, léegi naa si waxtaan ak sama xarit. Léegi ma waxtaan ak sama xarit. Mun ma ah wax dëgg Yàlla loolu moom dëgg la, mbëggeel moom ak plaisir ñoo ànd. Mbëggeel moom en fait toog waxtaan neex na tout, mais plaisir en fait si la bokk. Léegi nag léegi ñu toogaat ay 2 jours, gel bi ñëwaat. Gel bi ñëwaat, mu ñëw mun ma waxtaan ak sa xarit ak yooyu, man si waxtaan ak moom. Fekk nag sama xarit wax na ma lu ma wax, nee na ma jëndal sa àddunay tàngal mante teg.
Waaw.
Xam nga.
Waaw.
Gel bi ñëw, ñu flirté, ñu flirté, def ñuy def, xam nga. Léegi nag gel bi ñu flirté def tout. Léegi gel bi ni ma kaay gunge ma, léegi ma ñibbi. Léegi gel bi nu mu koy gungee noonu, ñuy avancé noonu, xam ni ñoo ngi soriantoo nii, ñoo ngi am benn distance ay 1 centimètre, xam nga.
Waaw.
Léegi ñuy dox ni ba yàgg saa gel bi si mbedd bi, gel bi xëcc ma, poñe ma, teg ma si kaw dënn bi.
Waaw.
Ni ma non, sooy tàggatoo, xam nga tàggatoo bi dafa war saf, dafa war neex, avec plaisir, da nga war ñëw ñu dund plaisir bi fii si mbedd mi, xam nga.
Bi ñëw waa man ko non, da ngay bàyyi ba beneen yoon ba nga ñëw si néeg ba. Mais en fait may bés affaire bi, cas bi du loolu de.
Luy kaa bi?
Gel bi dem fekk gimiñu gel bi xeeñ, may bés.
Ah.
Wër na Yàlla, maa ngi jënd samay àddunay tàngal mant. Guddi googu damay màcc tàngal mant, di màcc, di màcc. May bés gimiñ gu xeeñ gi nga xamante ni may bés, allahu akbar. Xam nga jigéen, man en fait dama ko doon bañ bus doo xam nga, mais gel bi ngi ñëw bëgg fóon, gel bi ñëw bëgg fóon, mais gimiñ gaa ngi am odeur bi nga xamante ni may bés. Parce que Seydina
Lan la, sénégalaise la? Sénégalaise la wala tubaab la?
Ah.
Sénégalaise la wala tubaab la?
Si, sénégalaise la. Xam ne yaa ngi gis numéro ba mu lay
Gis naa, moo tax ma lay laaj ndax sénégalaise wala tubaab.
Non, Sénégal la, loolu Sénégal laa ko dunde woon.
Ah, ok.
Léegi nag gel bi ñëwaat ni day ñëwaat kër ga. Mais xoolal may bés gel bi heure bu waxee ni dam fiy ñëw suba incha Allah. Wër na Rasulullah, mën naa xëy journée du ma dugg sa kër ga, du ma fanaan suñu biir kër, damay daw gel bi. Wër na Yàlla, ndax gimiñ xetu gimiñ may bés.
Waaye léegi?
Léegi nag, léegi gel bi léegi en fait ñu toogaat ay yées. Léegi xam man xam naa ne moom daf ma bëgg te Yàlla tax.
Ndeysaan.
Daf ma bëgg te Yàlla tax, wax dëgg Yàlla, sama rakk yu góor yi. Parce que Seydina Mohamed, ñoom ñoo bokkoon même école, day jikkati xaalis di leen jox, xam nga. Di leen defaral lu ñu bëgg.
Waa, mais luy problème bi?
Léegi problème bi c'est que moom daf maa tegle woon.
Dalaa tegle woon, luy loolu?
Daf maa tegle woon ak ñaari copain.
Yow la doon génnal ak kon yow lu gémmañ gi nëb yépp, yow yaa ngi génn ak moom kon.
Waaw, maa ngi kii parce que man en fait dama doon ragal naan àqu jigéen, xam nga.
Ah.
Parce que
yow gis nga ne kii gémmañam gi daa nëb, nga ne yow doo dem parce que àqu jigéen. Ok.
Àqu jigéen laa.
Te jour boobu noonu dara xewoon na fa wala dara xewu fa woon?
Si, dara xew na fa.
Lu fa xewoon?
Ah, ñu dund lu neex.
Ak li gémmañ gi nëb yépp, dund ngeen lu neex?
Waaw, dund nañ lu neex, mais en fait def ay kii plaisir.
Kon yes. Kon kay gémmañ gi nëbbul xarit. Ma ne ko moo yoro kay, kon gémmañ gi nëbbul.
Non, mais tàngal mant bi laa teg may bés yi.
Waaw.
Mais gel bi en fait ma ñëw fu ma la nii, ma ñëw léegi en fait balaa avant may ñëw fii léegi, gel bi benn xaritam woo ma. Fekk nag boobu génn naa école boobu, maa ngi dem beneen école, bàyyi ko foofu ak benn xaritam bu jigéen. Xam nga xarit bi xaw ma daal jaloux, je ne sais pas. Xarit bi woo ma ni ma kii danaa tegle instant bi am na ñaari copain wala te ñëw ma war ma preuve ak lépp. Léegi ma gëm ko nekk, ma gëm ko, woo xale bu jigéen bi ni que sama diggante ak yow tout na fi yam ak loolu. Xale bu jigéen bi aussi Facebook bi moom sama sant la si bindoon, sama sant, bëgg ma ba jël sama sant def ma man mi profil Facebook, xam nga.
Modou, wàccal ba suite bi, jéggal ñu ko beneen yoon nga woote wax suite bi, sérieusement.
Te rappel.
Oh, bien sûr que je m'en rappelle.
Dama ne la woon. Waaw.
Que da ngeen di taaj sante.
Waaw, mais comme mënuma woon xaar, j'avais ça entre la gorge, mënuma woon xaar, il fallait que ma lijjanti ko ce jour.
Wax nga dëgg.
Dama envoyé message le gars ne ko soo wàccee woo ma, dama la soxla.
Waaw.
Woo ma appel vidéo. Mu wàcc woo ma appel vidéo, ma ne ko diw dafa am lu ma wax tey mu jaaxal ma torop, te man soo ma nettalee dara dama lay accorder bénéfice du doute. Damay déglu ñaari personne. Ma ne ko diw kañ nga ko da nga séq dara ak diw? Mu ne ma non. Ma ne ko kañ nga ko gëj a gis? Mu wax ma le même jour bi ma gel bi waxoon.
Waaw.
Ma ne ko kan lan la fi doon def? Mu ne ma man maa ko woo ne ko mu indil ma caabi bureau bi ma ko joxoon. Ma ne ko qu'est-ce qui s'est passé là-bas? Il est resté muet.
Le gars.
Diw daf ma ne bi mu waa mu ne ma ne ko diw daf ma ne bi mu ñëwee ci sa bureau danga ko doon jéem a doxaan ba ngeen jot fa commencé fóonante ba nga génnee say awra ne ko ñëwal. Mu ne ma on a flirté ensemble, dañoo fóonante, mais lim la wax ne damaa génne sama awra, loolu moom am.
Waa ji nee na kon flirt jot naa am.
Flirté jot na faa am, mais li mu wax ne damaa génne sa awra, loolu amul. Bi mu niyee loolu fekk auparavant waxtaan naa ak gel bi ba mu jot ma envoyé ay vocal expliqué ma. Mu niyee loolu, ma raccroché, jël vocal yépp envoyé ko ko.
Xam naa bi ma ko envoyé vocal bi nag, si la ça lui a fait quelque chose. Si la woo gel bi ni ko: "Yow, li ma waxanteeg yow keroog, fan nga ko wax?" Gel bi ni ko: "Waxuma ko kenn." Mu insisté, gel bi ne ko: "Waxuma ko kenn." Mu raccroché, jël vocal yi ma ko envoyé yëpp, transféré ko gel bi.
Déggal kii naan ma, baal ma xarit, kii naan ma bés si dama xool xale bi te ñëw. Tidiane sieste lay def, papa jaa ngi nii di ko surveiller. Sieste foog mu dem tëdd. Fii xale yi dañuy tëdd nelaw. Bu dee yow say doom duñu nelaw, fii xale yi dañuy tëdd. Heure sieste la, moo tax il faut mu dem nelaw. Dégg nga, jërëjëf, merci beaucoup papa. Xarit, baal ma wax.
Waaw, bi ko envoyé vocal yi la affaire bi explosé, ñoom ñaar ñëpp ñu tiit. Gaayen bi envoyé ko message ni ko: "Yow waroon nga xam ne y avait rien de sérieux. Ce qui s'est passé entre nous, c'était pas sérieux. Yow xamante naa ak yow depuis des années. Yàgg naa la trahir, du ren du daaw. C'était rien de sérieux. Nekk nañ ko nag di flirter ba benn moment nga tiit, daal di tëb, commencé wax naan ma salaamaaleykum, maaleykum salaam, nga commencé di def sa yi. Li nga si yokku nag te bokk si loolu moo ma metti. Mais yow, dans ton for intérieur, xam nga ne c'était pas sérieux, c'était rien de sérieux." Loolu la ko gaa bi wax. Gel bi nag moom dafa ruus instant bi. Dafa ruus, lu nekk wax na ma ko, ni ma su ma xamoon ne yéen ñaar da ngeen di jéem, du ma ñëw sax di la nettali.
Tey mu neex de.
Ñoom ñaar ñëpp dañu ruus instant bi. Le gars Waat na.
Gàcceeg leen di rey.
Le gars retourné waat di ma envoyé message ni ma: "Je regrette, maa ngi jéggalu, baal maa ngi yooyu noonu." Depuis loolu mu may jéggalu, mais j'ai pas encore pris de décision. Mais flirter moom jot na faa.
Xam nga, le gars, il est dangereux, ma chérie.
Trop dangereux.
Même bu fekkee sa copine bi moo ko, ah bon, sa copine, sa collègue bi, on va dire, bu fekkee moo ko lale, bu dee sa copine bi, bu dee sa collègue bi sax moo ko provoqué, le gars waru woon céder.
Non, non.
Bu dee li muy wax mu ngi ci moom, waru woon céder. Gis nga, foofu ngay xamee góor gu am maîtrise ak góor gu sérieux. Góor gu sérieux moom mooy def wax dëgg Yàlla neen sa ensemble, merci, ensemble de sport la def ma pare damay sport yi nii. Góor gu sérieux mooy def jigéen ak lum la provoqué ak loo nekk nekk góor, da nga koy repousser. Parce que ça t'intéresse pas.
Amul maîtrise.
Ni amul maîtrise, merci.
Amul
Te na mu gën a ñaawee la ko def de sa collègue de travail.
Vraiment.
Ba pare loolu mu naan awra génnul sa xarit, man de moom.
Ah, doy na waar.
Flirt te awra génnul te maccaluñu ko fa benn macc bu ndaw, xarit. Ah, man de foofu moom j'ai des doutes de, parce que foo fekk manipulateur nii lay mel, parce que bu la nee awra génn na rek, cas bi day critique. Day préféré ne la ci foo kese lañ yam, parce que foo dafa oyof. Mais bu awra génnee rek, affaire bi day critique. Moo tax mu yamale ko ci foo ba. Yow lay manipuler nii de, man j'y crois pas hein.
Dëgg la kay. Dëgg la.
Le gars, c'est un manipulateur. Bu fekkee, ma chérie, je sais pas ba xam amal na la njëriñ, oui ou non, côté financier laay wax.
Côté financier.
Voilà, est-ce que waaw, gis nga, bu fekkee côté financier yaa ngi ciy gis sa bopp, ma chérie, profitool, profitool ba nga gis ku ko gën nga dem ci moom. Mais kii moom, conseillé wu ma la nga sëy ak moom.
D'accord.
Ku foo la.
D'accord.
Côté financier ak lim la def nii, gën a la am courage u lekk ko ba mu set. Merci yaayu naka gën a la am courage lekk ko ba mu set. En attendant ngay bàyyi xel ñeneen ñi lay doxaan. Boo gisee góor gu ko gën, xarit, bàyyi ko fa comme vieille chaussette, comme ni nga koy waxee.
D'accord.
Ok, am na ñoo xam ne lekk leen day dagan, am na ñoo xam ne lekk leen daganul, mais am na ñoo xam ne mbaraan leen dafa dagan, comme kii mbaraan ko dafa dagan. Waaw, da nga koy xaw a bul ñëw rek noonu nag mu yomb nii, sinon day ragal, day méfier wu. Mit kii ko won ko ne dangaa mer, xaalis bi di ñëw, cadeau yi di ñëw, waaw, yooyu yëpp nga koy jël avec plaisir, mais métti ko, méttital ko tuuti, wan ko ne affaire bi daf laa métti. Nga bàyyi nag ba ay un mois yooyu nga xaw koo méttital un mois, mais bu ko délaissé, bu la woowee jëlal comme des gens civilisés. Bu la woowee décrochel, bu la invité ne ko noonu nañ bàyyil ba ma gën a digérer affaire ba léegi daf ma métti, xam nga, mais del wax ak moom pour garder le contact daal.
D'accord.
Voilà, mais wax ji day am fu muy yam. Gisee bi tamit nga toog ay un mois à peu près, 3 semaines, un mois, ngeen doogay gisee. Te bu ngeen gisee aussi, ma chérie, bul ñëw yombalal ko affaire yi noonu.
Waaw, ba bis booy jékki-jékki rek, après nga daal di bàyyi affaire yi sedd.
Rocceeku ndànk.
Waaw, mais pas rocceeku, mais nga bàyyi mu sedd. Mais en attendant, xarit, cadeau yeeg yooyu, bu la joxee cadeau jëlal, bu fa nekk di sagu. Côté xaalis bi moom bul sagu, waaye côté gise bi moom del rasu tuuti. C'est pas le moment.
D'accord.
Te bu ko yërëm de, booy lekk moom bu ko yërëm kay.
D'accord.
Mu ngi noonu, courage ma chérie, je t'en prie. Ii, aka bandi kii ko déggee muy wax di nga foog ne waaye ii, méfie-toi de l'eau qui dort. La ilaha illa, ndekete bandi la. Ba mu wàccee la dem régler affaire yi. Oui.